Mesdames, Messieurs, merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen waxtu wi saa su ne, ñu ci ànd ak yéen ci entretien yi ñu leen di defal, ànd ceeg ñoo xamante ne nii véritablement dañoo habilité waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi. Moo tax tey jii ma gërëm leen bu baax a baax, yéen ñu ñuy seetaan, moo xam ngeen nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew. Comme ni ma koy waxee, Sénégalais d'ici et d'ailleurs, on vous souhaite le meilleur. Vous êtes sur Sénégal 7, donc la chaîne leader, en direct même avec Djiby Sarr Dioni devant ce micro. Donc micro bi tey jii ma jëlaat sama micro jox ko keneen ngir dalal ko. Ki ma koy jox du kenn ku dul ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, nekk itam cadre PASTEF, waaye ku xelam màcc lool jëm ci wàllu koom. Donc loolu su ngeen ko déggee, on va parler de campagne, on va parler de koom, on va parler également lu soxal ministère bi nga xamante ne ni moom lañ ko dénk, mu koy doxal depuis bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkee ci bopp réew mi ak léegi. Donc kooku du kenn ku dul Moussa Balla Fofana. Asalaamaaleykum, monsieur le ministre.
Waaleykum salaam, sëñ Djiby Sarr Dione. Maa ngi am mbégte bu baax a baax toog ci sa plateau tey, ñëw ci kër gi nga xam ne nag mën naa ne suma kër la, ndax démb la woon, tey door a ñëw. May nuyu suñu téléspectateurs yëpp et particulièrement les internautes, di ziar famille bi yëpp, njaboot gi yëpp, di ñaan Yàlla mu dimbale ñu ba sunu waxtaan wi tey doon waxtaan woo xam ne ku ko seetaan di nga si jële njëriñ, di nga si jëlee xel mu dal, mais surtout di nga xam lan mooy sa wàll ci waar wi, ndax loolu moo ñu gën a tax a jóg.
Jërëjëf. En tout cas, monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, ma fàttali leen rek ne tey jii mooy ganuk entretien bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal, fas yéene ci ànd ak yéen itam. Yéen tamit, yéen ñu ñuy suivre, bu fekkee da ngeen di ñëw rek rejoindre ñu, da ngeen di aimer, commenter, boole ceeg partager, ñu àndandoo ak yéen defandoo une émission bu mucc ayib. Di ñaan Yàlla rek lu ñu fi wax mu nekk luy jëriñ, donc luy dëng itam ngeen xam ne jaamu Yàlla la, luy jub ngeen xam ne Yàlla suñu borom la. On va parler ci sommaire bi, comme ni ma leen ko waxee, dinañu wax ci campagne, puisque ci campagne la ñu nekk nag, période bi mënul ñàkk. Waaye buñ ci noppee itam daañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu koom, koom ak réew mi. Ah, loolu suñ ko waxee, xel yi day daal di dem ci référentiel yi, xel yi dem ci det ak yooyu yëpp, moom nga xamante xelam màcc na ci lool jëm ci wàll wi. Waaye nag jeexale ko ak ministère bi nga xamante ne ni moom lañ ko dénk. Loolee nag su ko waxtu wi mayee, donc daañ ci toftal ñaar ba ñetti question yoo xamante ne nii suñu mbokk internautes yi mu tudd ñoo ko jox pour moom mu indi ci ay leeral. Alors monsieur le ministre, fi ma koy tàmbalee, comme ni ma ko waxee, campagne électorale bi dugg nañ ci, démb la ñu tàmbali, tey mu nekk ñaareelu bés bi. Waaye ci ñaareelu bés bi, ñaari fee tamit la ñu nemmeeku moo ñu marqué. Benn bi mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi ñaari fan rek desee ci campagne bi, dafa daal di def benn sortie, sortie express laa ko mën a tuddee, pour daal di la ma ca gën a jàpp man moo di ne di sensibiliser askanu sunu gaal, di leen wax ne ñu ngi dem ci campagne. Waaye nag moom, comme que moo yëlif ñëpp, mu ngi ñaan ci boor bu mu mën di nekk, muy fi mu bokk ak fu mu bokkul, ñëpp ànd ko dal. Waaye démb ak tey ci biir Ndakaaru gi ñu nekk, gis nañu ne dañu fi nemmeeku ay coow ak i violence, ay kàddu yoo xam te ne ni waroon na lool ak li njiital réew mi daal di waxoon. Alors laaj bi samp moo di ne yow nga bokk ci mouvance présidentielle bi, kenn ci yéen itam ñu mun ko wax ni Abbas Fall la, ni mu agiré moom ak keneen ku nekk ci beneen côté bi, ndaxam bàyyi nañu xel bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni moom la njiital réew mi yëkkati?
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Balaa may sori ci laaj wi, ma jaajëfal encore une fois suñu njiit, suñu kilifa, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax wane na ne ndey ji seex la, njaaxaan lay tëddee. Bu ñuy jëm ci ay jongante te moom ñu dénk ko, comme ni mu ko waxee, mu njaboote ñëpp, war a uuf ñëpp. Kàddoom su jibee dafa doon kàddu goo xam ne ak foo mën a féete dafa war a saxal ci sa biir xol ab akub dal. Te loolu la taxawee. Ñu ko ci gërëm, di ko wax ne kilifa moom ci kër loolu la ñuy xaar ci moom. Mu waxee noo xamante ne nii ku ko dégg xam ne dalal la bëgg. Te loolu mooy li am solo. Te yaakaar naa Pastef, ku ko xam, ñun ku ñu xam dans l'histoire politique du Sénégal, Xam ne le président Ousmane Sonko duggam ci politique dafa nekk dugg woo xam ne ci buntu xam-xam la jaare, di analyser les finances publiques, di càmbar fiscalité bi, di xool gestion bi, di ci apporter des critiques constructives. Mooy loo xam ne wax na ko te ku ko déglu taataan ko, njëriñ rek moo ciy mën a jóge. Waaye lañ ko tontu mooy maanaam violence. Lañ ko tontu mooy maanaam acte yu nga xam ne nii violence d'État la. Pastef dundu violence d'État. Et malgré contexte violence d'État boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ko dund ci suñu xol, dund ko ci suñu chair, dañoo mës a garder le cap de la production intellectuelle. Malgré ces 10 ans de persécution d'un régime aux abois, pendant toute cette période publier nañu pas moins de cinq ouvrages yoo xam ne tey boo ubbee suñu référentiel da nga ko ci fekk. Donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa delloo mbuum ca mboy boy ga, dafa ñëw delloo ci tradition Pastef, mooy bu ñuy dugg ci élection nañ ci duggee xam-xam. Te ku gis le président Ousmane Sonko ak campagne bi nga xam ne moom la doxal, muy campagne par pôle, ku ko démb déglu démb Thiès, da ngay xam ne dafa ñëw wax ak waa Thiès quelle est la stratégie de développement territorial bi nga xam ne moom la ñuy doxal Thiès. Ñun ci loolu la ñu nekk. Dëgg la, gis nañu njuumte yi nga xam ne constaté nañ ko, mais nag des deux parties, parce que du ma ne Abbas dafa agir, dama naan Abbas dafa réagir.
Dafa réagir.
Dafa réagir. Te action beeg réaction bi yëpp nekk na lu nga xam ne gënut. Te may saluer nag sa grandeur, parce que il faut être humain pour commettre erreur, mais il faut être un peu divin pour nga taxaw ne je reconnais que lii waruma ko woon def. Def na lu rafet, wane na ni kilifa la, wane na ne Ndakaar gi ñu koy bàkkee, borom Ndakaaru bi ñuy wax moom la, ndax nit ku dul juum moom amut. Waaye nit ki nga xam ne day reconnaître njuumteem, loolu lu raar la, te ci kilifa lañ ko xaar. Ma koy jaajëfal ci posture boobu.
C'est important. Jërëjëf monsieur le ministre. Deuxième fait bi marqué tamit campagne bi, début bi, mooy wax nga ko léegi, le président de PASTEF nekk tête de liste bu PASTEF nekk ca Thiès démb, doore fa meeting am. La mu fa yëkkati ci ay kàddu bëri na, waaye am na benn boo xamante ni nii tamit ñu bëri dañ ko cee jàpp, mooy bu muy wax ne am na benn compte bancaire boo xamante ne nii ci kenn ku fi nekkoon ci ay kilifa ci réew mi, daanaka ci koppar gi ni mu toll mooy 1000 milliards. Laaju bëri samp ci, surtout sa mbokk yi nga xamante ne ni seen xel màcc na ci wàllu koom. Man sama xel màccu ci, moo tax comme que toog ak naag yow ci début émission bi mu bëgg la cee laaj, mooy réew bu mel ni Sénégal pauvre lool itam, ndax ci wàllu banque nit mën naa yor xaalis bu toll noonu te kenn du ko déclarer ñi nga xam ñooy caytu wàllu dugg ak génn ci wàllu koppar?
Président Ousmane Sonko, bu ñu fàttee ne Yàlla may na ko tey mu nekk ci niveau d'information bu nga xamante ne man mii ku ma ci bëgg a dugal da nga may sonal. Te homme d'état la boo xamante ne nii mën naa ne du dugg ak di wax loo xam ne amut lum si jublu. Wax nag nit mën na wax, nekkuma ci boppam, nekkuma ci làmmeem. Man daf may dal ma def émission bëgg a wax benn montant ak ni may bëggee wax montant yépp, def lapsus. Munu waxuma ne lapsus la def nag, parce que diggante bi waxuñ ci. Mais man damay jàpp ne kilifa la goo xam ne xam naa ko benn peeru xam boo xam ne lu mu la wax.